Jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo ndamoo tiitaroo di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen sago. Mais noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla mi nga xamante ni moom liberté, yàlla na leen suñu borom libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy daw luy bépp néew jullit, Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Mais day doon toujours mbégte ak contentement toog fii di leen jox li nga xam ne moo leen di neex, muy actualité, li nga xamante ni mooy avant après combat, mais li nga xamante ni moo ëmb làmb, surtout révélation yi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf di bay seen waar, macha Allah, di daan seen doole, ay xale yu mën a bëre, rawatina kii ma toogal tey muy Siteu 205. Nee naa la yëmbal dafa yëngu ndax xale yi léegi dañuy def feu ci biir làmb ji. Mais da doon dayee nga xamante ni mooy Modou Feugeula le 7 décembre, journée Bamba Milano production. Ñu gis ne Modou Feugeula la Yàlla may ndam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ndam li jég. Di naan Siteu 205 du courage, samp dëgër rek moo fi nekk. Ay xale ngeen, lu nekk mën ngeen ko am ci làmb, macha Allah. Tey ñu waxtaan ak moom rek ndax pund bi wuri na, waaye cooli tamit bëri na. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, ginnaaw ba ma sant Yàlla, toujours di sant sama ñaari waajur, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, di sant waa yëmbal gi yëpp na, maa leen sant yëmbal, Kër Massar, Malika, ñàgg, ñàgg, Tivaouane Peulh, Jaxaay, Buun, ñëpp maa leen sant, di leen gërëm, di leen nuyuwaat, waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Yee noonu la dem.
Aïcha, ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku internet yi ba pare, dañoo gis Siteu 205 dugg jàmm gën daan fi nga xam ne mooy Papa Siteu. Ñu ne deeta waay mu ñu jox ko Modou Feugeula, mu nekkoon bis bu doy waar, mais nekkoon bis bu neex seen diggante yi ñaar. Ñu gis ngeen signé yéen ñaar, fugg bi metti lool. Après combat bi ñëw, ñu ne Siteu 205 li mu signé bëreewu ko. Combat bi soo ci mënee ñëwaat.
Non, combat bi yow doo ngaa sax, combat bi ñëpp xam ne ñëwuma, ñëpp xam ne bërëb yi nekkul parce que Serigne Touba, mais xam nga.
Ñëwoo foo nekk?
Billaay walaay ñëwul. Yow yaa gën a xam ne gaan man ma ñëw si làmb rek nekkul sax ma ak Modou Feugeula, mais xam nga nag, xam nga yaa ma gën a xam keroog yow la set fekkoon damaa ñëw sax te xam nga te teewul mooy loolu noonu. Mais man daal keroog jànk billaay ñëwuma, wóor na Serigne Touba, keroog ñëwuma daal. Billaay.
Dañ laa baare woon yëmbal wala nga naa ma ñëw ma, foo nekkoon boo ñëwulee, lan moo la dal?
Non, yaa ma gën a xam, am loo xamante ni kenn du ko wax, wóor na Serigne Touba. Mais ñëpp xam na ni keroog xam nga mbër mi ñëwul, mais xam nga yow bu mbër mi ñëwee rek, mbër mi champion la, ndaanaan la, mais keroog mbër mi nekku fa quoi, billaahi.
Ñu xam la ci fecc mu neex, ñu xam la bu ñëwee stade yëngal stade arène nationale. Keroog bu ñëwee boo nee mbër mi ñëwul, da nga bëgg a wax ne dañ la tëddee si mystique wala?
Ah non, maanaam du question sax misi sax, ndax yaa ma gën a xam làmb la, xam nga ndam keroog même bu fekkoon sax damaa ñëw yow te teewlu du xam nga doo daan, kon mooy loolu. Ñëwuma daal, barke Serigne Bamba, keroog la set ñëwuma jànk, wër na Serigne Touba. Xam nga rek am loo xamante ni sax kenn du wax lépp daal, mais keroog barke Serigne Saliou ñëwuma. Billaay wallaay taala.
Ayca, Modou Feugeula, comme après combat ñu jëli ko, mu ne Papa Siteu moo ñu yeb, mais Siteu 205 amu fi sax adversaire bañ koy daan, ngeen naan lan moo tax combat bi demee nii. Yow bi nga déggee loolu, sa réaction?
Voilà, barke Serigne Saliou, instant yi nii dëgg la de, ñàkk naa de, mais instant yi nii xam naa ni feeg suba wala ginnaaw suba di nga dégg maag benn kii bu siiw sax, benn genre champion bu siiw incha Allah. Ñàkk naa, mais maa ko gën a baax, maa ko gën a xam nga, ñàkk naa nag dëgg la quoi, mais bokkuñu sax coow làmb, barke Serigne Touba. Te feeg suba wala ginnaaw suba di nga dégg lu xam nga lu rëy sax, barke Seydina Mohamed.
Kon daal promoteur yi xooluñu defet bi, dañoo ñëw daal di doggaliwaat ko.
Keroog déggoo ma rek, keroog set bolok laa jaay, set bolok feet taaral stade bi ba mu fees dell. Ba nii may wax ak yéen sax, yow lu tax xam nga ma xaw a yeex sax lool, xam nga di boobalee ku si mel ni waa xam nga ku si maanaam ku si mel ni ay waa xam nga daal ay naaxu kii ak may woo saa yi nii. Yow tey fii ak suba wala ginnaaw suba di nga dégg lu loo xamante ni boo ko déggee sax da ngay taf sa gémmiñ, barke Serigne Touba.
Modou Feugeula ni xaw ma ban champion moo may daan, mais du ñaari paire pison yi, du kii du kii ci des, yow ak sa doomu ndey Diop de. Mais combat bii nii ñu gis tension bi nga xamante ni juddu na ci avant combat bi ak après combat bi ci diggante jàmm gën ak yëmbal, xale yi daal ne dër bi la foo leen daje mu métti, mais loolu lan moo ko waral?
Non, instant ba nii sax dër bi la, barki Serigne Bamba, loolu jeexagul, billaahi wallaahi jeexagul. Instant jàmm gën, instant boo bëggee dégg dëgg bi, maanaam man su fekkee dama fay dugaat, su ma fay dugaat si làmb, benn adversaire laa fa am, Waaw, muy benn adversaire laa fa am muy gani Liss Ndiago. Waaw, Benn adversaire laa fa muy Liss Ndiago, parce que Serigne Touba.
Liss Ndiago. Modou Feugeula moo la daan.
Modou Feugeula moo ma daan, mais bu yéen boo leen waxee dëgg rek moo ma daan, mais maa ko ëpp coow. Maa ko raw ci làmb jamono ji instant yi. Dëgg la nag, moo ma daan, moom la Yàlla jox ndam li, mais maa ko ëpp coow. Maa ngi lay wax wax ju am solo. Suba wala ginnaaw suba yaa ngi si làmb, yaa ngi toog toog nga dégg ñu ne si diw ak diw, te boo ko déggee yow, boo déggee Siteu bu 205 diw, xam naa ne sax yow sax boobaa da ngay taf sa gémmiñ. Ba barki Serigne Touba.
Kan la noonu?
Waaw, non, jaru wax, mais instant yi fii ak suba ginnaaw suba rek xam naa ne mooy loolu mu xaay incha Allah ci kàttanu Yàlla, waaw billaahi.
Aïcha, ñu ne Siteu 205 indiwul entraînement, parce que Siteu 205 normalement su entraîné woon li mu war a entraîné, moom Modou Feugeula du ñu taxaw. Looy tontu?
Combat bi, barki Serigne Bamba, lu garaa la xoolal, dama see entraîné bay tufli deret. Billaahi wallaahi taalaay, ku si mel sam papa Malaw, xam nga sonn ci làmb ju baax a baax a baax, liggéey ak man, ku si mel ni Iso Messi borom daaru Iso, billaahi wallaahi fayal ma saalu box, billaahi wallaahi taalaay. Xam nga ma jàng si box, mais man jouru làmb ja puusuma paasuma, xam nga defuma benn effort. Loolu tax may la keroog mbër mi ñëwul.
Billaahi nekkul da ngaa bàyyi woon sa gan gi xel tamit, est-ce que ragale
Billaahi Modou Feugeula cànk kii moo ñëw rek, Yàlla moo ñëw dëgg, mais Modou Feugeula déggoo ma de, fukkam maa leen mën ci làmb. Billaahi wallaahi fukkam maa leen mën ci làmb, mais xam nga Yàlla moo ñëw rek, mais Modou Feugeula nekkul sax maa ngi moom. Instant yi bu ko neexee suba mu xool géeju Fass wala géej gu gën a jege maa moom yow mu woo ma ñu bëri xaas xaas.
Moom nee na ma pare naa, nee na ma Feuz bu la neexee nga taxaw arbitre 10 combats, Siteu 205.
Déggoo ma de, bu ko neexee suba wala léegi nii boo leen pare émission bi ñu dem ba Fass foofu noonu mu dëkk sans combat. Waaye yow jànk keroog mooy loolu de, ñëwuma rek, mais xam nga ni yow bu ma ñëwoon boo yëpp nekkuma seen morom. Billaay wallaay talaay, yow xam nga ni ma ñëw rek, billaay wallaay talaay, suul samay tànk, booy nekkul sax ma ak ñoom, wër na Serigne Touba, lu garaaw laa lay wax.
Ñu ngi waxtaan ci say làmb, nga ni fan yii rek di ngeen dégg lu ñor mbaa mu xaay. Tey est-ce que champion boobu nga xam ne ñu ngi lay doxal seen làmb yee ñaar, moom Modou Feugeula palmarès?
Bokkul sax, billaahi wallaahi taalaay. Te man kii bi damaa woo promoteur bi, dama woo ne ma bu nekkoon maa ko laaj sax ñu wax. Mais ku kii bi moom woo si boppam, promoteur bi moo ne ma diw nee na diw waaw, barke billaahi wallaahi taalaay.
Mbaa du jàmm gën moo bëgg fajaat kii mer?
Non, xam nga jàmm gën la, Parcelles la, xam nga Géejawaay la, mais xam naa ni fii ak tey wala suba moom di ngeen ko dégg ci kàttanu Yàlla.
Dina leer.
Billaahi wallaahi taalaay.
Mais liñ ne Siteu 205 ñemewul entraînement, tey ñu ne Siteu 205 gan gi moo ko mën. Siteu 205 war a ñëwaat arène nationale, war a wane li nga xamante ni moom la ñuy wax ci gannaawam mu contrer ko. Tey Siteu buy ñëwaat lan la war a?
Maanaam Siteu buy ñëwaat ak leneen, barki alxuraan, instant nag xam nga boo daanoo xam nga da ngay dégg lu ne, da ngay dégg entraîné wul, tapet la, xam nga yow lu ne di nga ko dégg, mais man jàmbaar la, bañkat la, barki alxuraanu karim. Te boo xoolee keroog ni ma def stade bi nga xam ni kii jàmbaar la, barki alxuraanu karim. Xam nga yow daal mooy loolu daal, barki sëñ Bamba, instant kii mooy loolu, yaa am gën a xam. Billaahi.
Aïcha, nee naa li ma doon wax léegi rek, dër bi diggante jàmm gën ak Yëmbal bi nga toogee ba ñibbi si sa kër, xool xale yi nga xam te ni ñoo la toppoon ak guerre bi nga xam ne yéen a ngi koy guerre, yéen a waa jàmm, ñi nangu nañ moto, ñi nangu chaîne, bi nga toogee ba pare lan la?
Waa defet bi instant ba nii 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 damaa métti, barki alxuraanu karim. Su ma la waxee dëgg, ba mu bëree ba tey, mais tey laa dox sax diggante fii ak tëli ba, barki alxuraanu karim. Mais defet bi boobu ba léegi damaa métti, barki Seydina Muhammad. Yee noonu la demee.
Noo defee xale yi nga xam ni macha Allah ñu ngi lay topp, xam nga jouru làmb ji léegi naa am ngeen si ay jafe-jafe yu kii sax diggante police ak xale yeeg yooyu noonu.
Waaw, mais di wax loolu quoi, policiers yi ngir Yàlla, ngir Yàlla, policiers yi ngir Yàlla jàppale leen ma. Yow man nekkuma bandi, Baay Faal laa. Ñi may àndal nekkuñu ay bandi, ay Baay Faal lañ, ay jàmbaar lañ, barki Serigne Bamba. Mais gaan di boobu ba léegi instant yi ni may waxee nii boobu ba léegi ci police ba laa yendu, barki alxuraan. Depuis boobu ba léegi xam nga ay naaxu pelent. Billaahi waaw, di leen wax man nekkuma bandi, ñi may àndal nekkuñu bandi, ay Baay Faal lañ. Yow man ay jàmbaar lay àndal quoi. Mais loolu tamit gaan mooy loolu quoi. Di boobu ba léegi gaan ba mu bëree ba tey maa ngi jaabante teeba.
Dafa metti na quoi, noonu la demee.
Aïcha, bu fekkoon da ngay recadrer xale yi nga xamante ni ñoo topp sa gannaaw, parce que kii di ngeem bu yéeg ci oto moom dong dem arène nationale, kooku xamul li nga xam ne moo nekk ci gannaawam. Soo doon recadrer xale yi di leen delloosi ak di leen baalu àq ci défaite bi, lan nga leen di?
Waaw, maanaam dama leen di jégaluwaat. Waaw, di leen wax mbër mi ñëwul, mais incha Allah buy ñëwaat mu ngi ñëwaat ay beneen feem. Te mbër mi buy ñëwaat di ngeen xam ni kii ndaanaan la, di ngeen xam ni kii champion la. Billaay walaay, jàng man mbër laa, mbër laa, ndaanaan laa, jàmbaar laa, parce que alxuraan. Waaw, mais nag nee nañ maanaam Yàlla buy defar day mel ni luy yàq, mais man gaynde laa, bañkat laa, parce que alxuraanu karim. Waaw, man jàmbaar laa daal, te su may ñëwaat di ngeen xam ne man gaynde laa, jàmbaar laa, parce que maam Cheikh Fall yee, noonu la demee.
Nga yaakaar ni taux de xale yi nga xam ñoo la doon topp duñu siisu, est-ce que?
Non, mu ko si àdduna, maanaam man maanaam ñi may topp, maanaam du làmb, maanaam ñi may topp xam lañ ma toppee Baye Fall. Waaw, jàmbaar lañ ma toppee. Waaw, barki alxuraan, man ñi may topp ñëpp jàmbaar ñoo tax ñu topp ma ak Baye Fall. Man ñi may topp ñëpp buñ toogoon fii ma ne la diw ak diw, ñi ñëpp su ma neexee ma ne la diw ak diw ak diw. Man Baye Fall laa, jàmbaar laa, barke maam Cheikh Fall. Waaw, noonu la demee.
Aïcha, mi ngi noonu, xale yi nga xamante ni ñooy topp ci ginnaaw mbër yi, dee leen bàyyi xel que ni mbër buy génne, il faut secteur bi nga xam ne moo nekk ci goxam dañuy bàyyi xel xale yi, te ñoom dañuy demee fugg di demee tamit xol bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak mbër yi, ñoom ñuy bàyyi xel bu baax. Waaye tamit suñu homme de tenue yi di bàyyi xel ne xale yi pour canaliser leen day xaw a doy waar, donc nañuy comprendre diggante mbër mi ak ay supporters am. Aïcha, Siteu, su ma ñëwee si sa diggante ki nga xamante ni mooy Diop de muy waaj bés le 22 décembre, ñoom ñaar ku nekk xam ne ni ay jumeaux lañ, kii mooy kii, kee mooy kee. Waa ba jàmm nga leen di ruube de, nee na ñoom ñaar kii Ndar la jëm, kii Thiès.
Waaw, Diop de, waaw, mooy loolu. Moom tamit ma koy ñaanal ngandam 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 ndam, barki alxuraan. Moo koy waaw, yow kooku du puus du paas, kooku déggoo ko gaa yi nee ko jàpp jàppaat jéggi tey la, boo jàppee rek mbappal sigil xool. Waaw, noonu la demee, kenn du la wax. Waaw, barke maam Seera Fall. Waaw, Diop de maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy guy guy. Baye Fall la, borom baax la, borom xol bu rafet la, jàmbaar la, barke maam Seera Fall. Waaw, ndax maag Diop de nekkul tey, dafa yàgg daal. Waaw, barke alxuraan, yow mu doon champion, doon borom baax, doon borom xol bu rafet. Maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Yee, noonu la dem.
Mën nañ la xaar le 17.
Waaw, yow doo ma bàyyi may ñëw open press ba déggoo ma de, dinaa toj open press ba dinaa toj làmb ja incha Allah ci kàttanu Yàlla. Li si lépp ñaan si lépp maa ngi moom.
Ayca, damay ñëw si slogan bi: jàpp jàppaat jàddu koñ mbap.
Waaw, jàpp jàppaat jéggi télé bi nag. Waaw, lépp lu ma arrivé rek, lépp lu ma arrivé ñoo ma ko teg.
Mi ngi noonu, jàpp jàppaat jéggi tali bi tey na leer, parce que moo yëngal dëkk bi, yëngal dëkk bi.
Jàpp jàppaat jéggi tali bi, lépp lu ma arrivé yéen la, lépp lu ma mënti arrivé yéen la. Wallaay la nga yim xoola, billaay wallaay, géejawaay laa jaar. Billaay, toog si biir oto bi, xoola yow di dégg ay ñaan yoo xamante ni barke maam Serap Fall, man sax maa ngi ci oto mais damaa tiit. Billaay wallaay taalaay. Waaw, di leen wax jàpp jàppaat jéggi tali bi léegi amatul. Léegi jàpp jàpp liggéey moo am liggéey, mais pas jàpp jàppaat jéggi tali. Voilà, yee, noonu la demee.
Aïcha, lan ngay wax xale yi ak looy tàggatoo mbokku internet?
Waaw, noonu la demee. Waaw, a xoolal, di jégaluwaat waa yëmbal yëpp, di jégaluwaat waa yëmbal bu baax a baax a baax, di leen jégaluwaat, di leen wax maa ngi ñëwaat, te su ma ñëwee di nga xam ne kii jàmbaar la, di ngeen xam ne kii mbër la. Billaay walaay talaay. Te xam naa ne fii ak suba wala Guinée suba di ngeen dégg, waaw, di ngeen dégg benn kii bu, waaw, bu kawe seen njot sax, benn affiche bu kawe seen njot. Waaw, maanaam ci boor bee camp bee ñoom pare nañ pour bëre ak man quoi. Jàng du ma la nëbb de. Billaahi wallaahi, tey jii su fekkee damaa taxaw wax la ay mbër yu woo ay promoteurs yoo xamante ni ñu siiw lañ, woo ay promoteur ne leen instant yi saari bëgguma bëgg bëre keneen ku dul Siteu bu 205. Waaw, kon loolu rek dama ci sant Yàlla, billaahi wallaahi taala, barki alxuraan.
Lamb da leen a wuy si nag.
Waaw, billaahi, barki Sëñ Tuuba. Waaw, ama yëmbal yaa tout, mais di ñaanal wa daa am benn mbër bu dëkk benn barak, muy boobaa benn barak, boobaa benn barak, booyam yi, barki alxuraanu karim, dañuy son ci man, billaahi wallahi taala. Booy boobaa yi benn barak yi, yéen, waaw, yéen maa leen sant bu baax a baax a baax a baax, billaahi wallahi. Général Malika, yow amal jàmm rek, billaahi wallahi. Bulo, barki maam Cheikh Fall, yow amal jàmm. Sigil Poutine, Boy Pire, Motala, sama Sama jarbaat, sama rak Aada Ndakaaru. Waaw, Aada Ndakaaru, yow amal jàmm rek. Waaw, di sant mbëru yëmbal yëpp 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 yëpp, yaa ma gën a xam.
Nee nañ coow lu fi ñëw mu ko fi indi Ada.
Ndakaar waaw, mooy loolu. Taala tamit, bébé Taala, maa ngi koy ñaanal ndam. Bébé Taala, maa ngi koy ñaanal ndam si kalaaf bi mu jëm, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Waaw yéen.
Nee nañ des Ada Fass coow lu fi ñëw mu
Ndakaar waa gars yi, waaw, Ndakaar moom mooy loolu noonu. Ndakaar leen rek la gone di ñaanal muy cat. Barki maam Serap Fall, cat rek la ko gars yi di ñaanal. Waaw yéen, noonu la demee.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Cité 205 la woon bu yëmbal, nee naa la yëmbal làmb ji dañ ko wuy si.
Mais nag sam papa Malaw Seras, maa ngi lay santaat bu baax a baax a baax, père. Waaw, maa lay santaat bu baax a baax a baax. Yow di jëlaat sam bopp di la ko joxaat. Mbaam bi Pokola Bale, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Pokola, yaa mën, yaa pour doole mbaam bi. Barki maam Serap Fall, maa lay ñaanal ndam bu kawe sa njot. Billaahi wallaahi, ndam bu rëy rëy rëy. Waaw, yow noonu la demee, yow ñoo ànd si lépp maag yow, kenn du la wax, noonu la demee.
Aïcha, mi ngi noonu foofu biir Pokola TV nga koy amee. Nee na mi ngi ñaanal ki nga xamante ni mooy Poko Mbaam bi ay ndam lu sedd guy. Mais du jeex, dañuy continuer rek di ànd ak yéen ci yeneen i ndaanaan ak yeneen i champion. Aïcha, jërë ngeen jëf.